Xam naa ni nag am na ñu ne sama cell ji ëpp na. Wante dafa fekk ni ku gëstu tërëlinu mag ñu baax ñi ñu Yàlla sédde doo bari wax. Sama baay bu baax boo xam ni cofeelam ci man umpul kenn ci Sénégal, daf ma musa wax ni sa maam Sëriñ Tuuba bokk na ci ni mu daan natte nit ku mat a dénk cër walla ku mat a dénk mbóot, maanaam secret. Nee na boo koy wut dangay seet taalibe boo xam ni dafa dale fii baa ba mokkal alxuraan, ñu jële ko fi jox ko beneen sëriñ, sëriñ bu bees ba dalalaat ko baa ba mu tariwaat alxuraan, te du yëg ni ndongo li mus naa dal baa. Tegal ma ci ni mbóot, buut ak butit ñooyam, bu ci génn rey nga boroom. Mbóot mooy secret, buut mooy reen bi nekk ci suuf te téye garab gi. Butit nag ku ne xam na ko. Mbóot, buut ak butit ñooyam, kilifa daf ko war a mën a denc, xam ci lu bari ne tekk, wante nag du ñépp a ko man. Ma jële itam ci Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, mu ne wax ju bari bu doon joxe cër kon mbaam dootul sëf, ndax lu waay bari wax nag bu mbaam ŋaaxe nga xam ni moo la dàq wax. Nee na wax ju bari bu doon joxe cër kon mbaam dootul sëf, ŋaax rek, mbel mbel rek. Ba ma jógee ci gouvernement bi ba.